Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Comme ni ñu koy waxee, bu fekkee gan nga si seen bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, like vidéo bi. Ñu daal di dikk nag si Bougane Gueye Dany. Ginnaaw conférence de presse wala ak lu mën di xew, moom daat na yëkkati ay kàddu di xam ne que ne nag gouvernement bu bees bi moom, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñoom seen yaakaar yëpp mooy impôt yi, waaye nag moom maanaam mënuñoo def dara si réew bi. Mu nekk nag kàddu yu doy waar, dinañ si ñëw, ndax Bougane jamono bii moom dafa mel ni bëgg-bëggam daal mooy xëcc nekk leader si opposition bi. Est-ce que nag ku si mel ni Pape Djibril Fall, Amadou Ba, ñi nga xam ne demoon nañ ay élection, dinañ ko nangul moom Bougane Gueye nga xam ne mësul présenté wu si ay élection di nekk première opposant si Sénégal? Mu nekk nag lu doy waar loo xam ne jamono bi moo ngi xew ginnaaw kàddu yi nga xam ne nag amal na ko si conférence de presse bi nga xam ne doon na ko amal. Dinañ si ñëw ak ay jàngat yu ama am solo.
Man bu dee ci lii ma jot a dégg di lii mooy Bougane Gueye Dany ma nga xam ne moo fi taxawoon di naan ay nangam nangam. Te et puis man dama am benn affaire boo xam dafa ma jaaxal: waa Gëm Sa Bopp lu seen yoon ci Sen TV mañ invité wu? Même si bu dee Bougane moom moo bokk, moom moo moom Sen TV, waa Gëm Sa Bopp seen yoon newul ci ñuy bind ay communiqué naan carrément dañuy fustiger la tax invité wuñ Sen TV. Ko ça veut dire que Sen TV mooy Gëm Sa Bopp, Gëm Sa Bopp di Sen TV. Ñii bu ñu yàpp, bu ñu yàpp moo tax kay ñuy bind seeni article lu la neex. Nangam am nga daal di fii ba nangam ne état bi dafa def leneen, soble am na gànc ci marché bi, nga dem bind sa journal ne soble amut. Il faut savoir faire la part des choses. Un média du instrument pour def politique, et je l'avais dit ici. Bougane bu bëggee politique, na dem terrain ba te bàyyi média bi, parce que média bi mënuñu ko defal benn propagande mu am dara. Bu doonoon loolu ak loolu képp la, am na ay parrainage te mu ngi nii, média am la yor, Gëm Sa Bopp, fu mu dem nga ay dar ko, te teewul parrainage yu mat mënu koo am. Di wax ay nit yoo xamante ne ci Bougane lañ bokk te ma xam leen, dama leen naan carrément seetlu leen de, xool leen seen waa ji nii, gis nga boo leen ko conseillé wul, ñaara ngi nii moom moo koy yàqal. Mooy média bii nii mu bëgg a utiliser, bëgg koo defee politique wala boog bëgg koo ŋaññee ñii ci loo xamante ne jaarul yoon. Parce que tamit damay wax benn affaire de suñu yaay yi nga xam ne ñoom ñoo ne ci marché bi fii sax, ñoom ñoo gën a xam li xew ci dëkk bi, ñoom ñoo gën a xaw ci li ñoom ñoo gën a xam li xew ci dëkk bi. Balaa ngaa xam nag nga xëy suba, ñoom ñëpp am na ci loo xamante ne doo leen ko wax bu mu bënd seen biir nopp yi, parce que ñun ñëpp, tout le monde savent maintenant. Wala boog ku mel ni sama yaay, da ngay ñëw nga génnee ci journal dara, mu jékki saay vocal ma WhatsApp, wala boog ma capturé ko nee ma diw nangam ak nangam ji la, ma ne ko demeewul nii, nangam ak nangam ji la demee. Est-ce que comprendre? Boobu benn boobu mën na koo yàqal, mooy le fait que mu bëgg a jël média bi defe ko une instrument de propagande et d'opposition politique. Beneen bi mooy fu mu tourné di naan carrément man dama am, man sama alal nangam, man sama lii nangam, noppi noppi noppi, man sama lii nangam, sama alal nangam, man li ma yor dama koo ñàkk. Loolu gis nga, maanaam sénégalais kenn du ko jaay ne man lii man laa man lële. Ma ne ko moom dafay gëm ne que moom dafa liggéey, na maandu te ba loolu noonu tegee ko nële, gérer entreprise am ba pare dem ci terrain politique waxtaan ak nit ñi. Ma ne ko ay sénégalais yu ko dàq liggéey fuuf ñoom ñoo nekk biir dëkk bi fii nii di bay waar matin, midi, soir, di am xaalis bu ne gàññi, te doo leen dégg mukk ñu taxaw naan man nangam, man nangam. Lu ñu am dañ koy sant Yàlla. Bu dee dañuy politique ne ñu ba fa lële dem defi politique. Man exemple bi ma ciy gën a xool rek Serigne Mboup, malgré que carrément am na xaalis ak yeneen ak yeneen, mais man la ma koy dégg muy wax yëpp du naan man sama alal dama koy ñàkk ak nangam. Naa xëy naa nag bokk ci interpellé mu daal la koy wax. Am na amaana yoo xamante ni sax mën na ma échappé, c'est comprendre? Waaye man nangam, man nangam, man nangam, am na ñoo xam ne ñoo dàq liggéey Bougane fuuf te Yàlla dencu leen 100 000 francs laa la wax de yi fanaan ci seen loxo jamono jii nii. Sénégalais yi, boo leen bëggee utiliser ci politique, sa image d'abord, yaay kan, jàmbaar la, man gëm naa loolu, nangu naa ko aussi parce que Yàllaay maye. Jàmbaar la, def na parcours, wane na ne carrément man mii kat damaa souffrir, damaa galérer pour mën a am lii. Mais loolu waru koo mën a jël teg ko ci kanamu sénégalais fu mu jëm ne man nangam, man nangam, man nangam. Gis nga, sénégalais bëgguñ nit ko égoïste. Ñëwal nga defar sa image ba mu normal, ne leen ah fi ma jaar jaratul sax ma fay kiiwaat, wala nga jël sa jaar-jaar nga tegee nële, mais waxal la nga xam ne moom la sénégalais yi bëgg a dégg. C'est ce que Ousmane Sonko a réussi. Bu dee li ma jot a dégg ci ay daggati vidéo de loolu la Bougane doon wax, ah gars yi nañ teggi turu kër dof yi waaye te bale nag seen TV kenn wérul ci ñoom.
Bu dee lii ma jot a dégg nii ci ay daggatu vidéo nii, gars yi di ko kii nii nii, loolu la Bougane doon wax tey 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 tey. Looloo nekkoon conférence Bougane. Man mii ne woon dama ko doon seetaan sax ba ko ñii dañ leen di tooñ rek, jaru sax ñu leen tuddee kër dof yi, nañ leen ba noonu. Billaahi, bu dee lii mooy lii, bu dee lii la Bougane nar a fas yéene politique, te ñii mu teg ci kanam plateau télévision, teg ko ci tribune nag, plateau ko émission may géneen ak yeneen, di invité ñu leen neex. Bu dee lii ma dégg Bougane rek, ñoom lay ko, ils sont dans la même longueur d'onde. Lii kay jaratul lii daa nekk dara. Man fa ma doon xaar Bougane mooy mu daal di ñëw sax au minimum def des choses pertinentes, mais lii c'est pas vrai.
Xam nga, maanaam kenn du ne Bougane Gueye Dany du opposé wu, c'est son droit le plus fondamental, parce que constitution moom moo ko may en tant que citoyen légal sénégalais. Citoyen sénégalais, en tant que citoyen sénégalais am nga droit constitué wu. Mais bu ne dañuy dajale opposition bi, est-ce que am na légitimité boobu? Man foofu laa ko bëgg a accès quoi. Est-ce que am na légitimité boobu? Il peut se proclamer, s'autoproclamer homme politique nag, te ku nekk mën ngaa kii. Mais par exemple bu may wax man, li tax ma ne am na légitimité boobu noonu, yow demoo élection, mosuñoo natt sab dayoo ba xam fi nga kii, demoo ci benn parrainage sax mënoo ko am, nga ne da ngay dajale opposition. Man bu ko Anta Babacar Ngom waxoon ma gëm ko. Anta Babacar Ngom, si Anta avait dit que dañuy dajale opposition, à la rigueur. Mais yow ban légitimité nga war a mën a am ba mën a dajale opposition? Parce que nit kenn xamagul lu saawaay di jar, kenn mënu laa ne maanaam base politique am fii la, kenn mënu laa ne nangam ak nangam, parrainage mënu ko am, élection yi fi jot a jaar yëpp benn ci participer woo ko. Le leader de l'opposition Amadou Ba moom bu taxawoon ne damay dajale, wala quelqu'un ci nos 19 candidats yi nga xam ne, wala boog 18 candidats yi nga xam ne ñoom ànduñu woon ak Bassirou Diomaye Faye, bu ñu génnoon ne carrément dañuy dajale opposition bi, ñu mën a comprendre loolu li ma wax rek. Dañ ko mën kan laa beneen bi, il n'a qu'à s'assumer benn. Deuxièmement, parce que dafa am benn vidéo boo xam ne dama ko mënoon seetaan ci wàllu inondation yi la, ba mu ne man ba mu seeti jee ñooñu noonu ba naan xale bu góor bi man politique ma, booy bi ne ko kon yow Bougane looy def boo politique nga wax ñu. Foofu laa ne carrément ce gars là il ne peut pas s'assumer, te gëmul ni carrément moom c'est un homme politique, parce que il veut se taper dans l'ombre ba pare laisser média bi nga xam ne moom la jiite ñu def ko une propagande politique pour mu mën a am dara. Man loolu laa gëm te ne moom bu bëggee am dara, wax dëgg Yàlla, te wax naa ko samay njëlbeenu audio, na dëggal boppam, gëm boppam, te ba pare parce que ne wàcc ci terrain bi dem liggéey, parce que looloo ko mën a may. Day dajal opposition, ban opposition? Man gëm war ngaa Anta Babacar Ngom ak Pape Djibril Fall war nañoo mën a ñàkk fayda ba Bougane Gueye Dany, ñoom ñu demee élection xam nañ li ñuy jar. Bougane Gueye Dany mi ñoo taxaw naan ay dama leen di dajal kaay la ñu ne opposé wu. Loolu ban loolu nit ko am fulla du ko def. Au minimum ñoom xam nañ li ñuy jar. Pape Djibril Fall député la, Anta dem na élection, même si bu dul loolu sax ñaari nit votel nañ ko. Mais yow fukki nit musuñu la votel, parrainage bu doy mënoo ko am, ba pare taxaw naa da ngay woote, da ngay dajal nit ñi ñu opposition. Loolu mooy ban façon Bougane Gueye.
Man conférence de presse bi maa ngi ko doon seetaan de, mais dama dem yaa xam ne kii waxu dof la fi nekkee, man génn bàyyi ko foofu. C'est que amul dara dara lu muy wax di wax si ay Macky Sall ak APR rek ñoo ko fi xeex ak yu kenn xamul. Yow dafa am Macky Sall mosoo taxaw dëggal sa bopp, tey nga naan ay Macky Sall gëm sa bopp ñoom ñoo ko fi xeex ak maanaam waxin dof yi daal la fi nekkee woon quoi. Maa ngi ko doon suivre rek doo yàgg ne ah kii daal saa yi man jërul topp quoi. Effectivement li nga wax noonu noonu la demee quoi. Maanaam Bougane dafa bëgg a opposé wu, bëgg koo làq ci ginnaaw média bi. Moom média bu mu yor moom Bougane moo la gën a xam ni instant politique nekkul média quoi. Bu njëkk ak léegi bokkuñu. Bu njëkk ni média yi nga daan dem wala rajo yi wala télé yi nga waaw am li nga bëgg quoi. Mais wala parce que jeunes yi léegi dañoo yeew, foog nga tegal leen xam-xam ci seen loxo ñu téye, voilà, ñu wàcc ci terrain bi di ko def di ko jànkuwante comme noonu. Mais bëgg opposé wu, bëgg a làqatu sa ginnaaw média ak yeneen média yi ñu lay propagande, loolu jàllatul. Moom foog mu xam loolu. Te gis nga Bougane dafa bëgg a boole ñaar yoo xam ne du benn. Moom gis nga Bougane nu ko Sénégalais yi comme ça respecté ci affaire liggéeyam quoi, comme ça ay scientifique gu am ak yeneen i business yu muy def quoi. Moom dafa jàpp ne gars yi bis bu duggee ci politique gars yi dañ ko ci soutenir noonu. Bokkuñu, wallaay bokkuñu. Politique xam-xam moo koy def ak compétence, te ñaar yooyu Bougane amul ci benn. Wallaay lu may dégg muy Bougane amul xam-xam, non. Te Bougane li lay woon ne Bougane mii nii n'est pas politicien dëgg-dëgg nii, maanaam xam-xam bi politique laaj Bougane yoru ko quoi. Yow naka ngay amee état bi ay bor, am impôt yoo fayagul, di takk rajo, di def ay conférence de presse yu kenn xamul,